Salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mbàkke Kajoor, di jëwriñam, jiite ak njabootam. Ñu leen di nuyu ci aw turam ak ci mboolem turu njaboot Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi borom barab bii ñu nekk, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi koy nuyu ci turu sëriñ bi, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, di fedd lee koy yeesal sunu jaayante ak Sëriñ Tuubaa, di ko jaarale ci moom mi ko fi nekkal. Di ko sant bu baax it ci barab bii nga xam ne ñu ngi ko fiy defee, te biñ ko ko yëgalee mu bég ci lool, xolam sedd ci guy ba mu àgg ci ne jëwtoon ngeen may tàggu, maa yéen a ci yem képp. Lu ngeen di defal Sëriñ Mbàkke Kajoor, loolu yëfi sëriñ bi la. Kon bu ngeen taamoo fii di ko def, jëwul ngeen ma ciy tàggu, man ngeen ko def seen barab, maa yéen a ci yem képp. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defe ko na mu ko bëggee te ànd ko ak moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu ñuy nuyu Sëriñ Ahmadul Badawi, moom mi nga xam ne moo jiite daayira Rawdu Rayaahiin, te ñuy taxawee bis yii di ko dundale ak di ko waajale bis bu màgg bi suñu kanam, di bisu màggalu Tuubaa, di bis bu sëriñ bi woote ngir ñu sant la ko ci boromam. Yàlla dogal ñu jagleel ko koo xam ne waajuru sëriñ bi la, xaritub sëriñ bi la, soppeb sëriñ bi la, taalibeb sëriñ bi la. Waajur gi def defu Yàlla la, xarit bi ak soppe bi sëñ bi ko bindal boppam ci mbind mu ko bindoon, ne ko: "Yaa abati, yaa xalili wa habibi." Mbind maa ngi nii, loolu sëñ bi ko bindoon. Kon waajur gi def defu Yàlla, waaye xarit gi ak soppe gi moom sëñ bee ko wax la boppam, ne ko: "Yaay sama xarit, sama soppe, gannaaw boo dee sama waajur." Taalibe gi nag pas-pasu sëñ Mbàkke moo jaayante moom it, nangu dogalu Yàlla, jébbal boppam Sëñ Tuubaa ak njabootam. Kon ñett, kon ñeent yooyu yëpp daje na diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak Sëñ Tuubaa, waajuram, ab xaritama, soppeema, ab taalibeema. Kon sëñ Ahmadu, bu ngeen fabee bis bii jagleel ko sëñ Mbàkke Kajoor, tuddee ko ko Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo ne ci boppu kër gi de ak mbooleem ay rakkam, seen xol sedd na ci, bég nañ ci. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen wax ne jàpp nañ ne def fu ngeen ko mës a def baax na, dana sedd xolu sëriñ bi, waaye fii ngeen ko def de moom am nañ yaqin ci ne lu sedd xolu Sëñ Tuubaa, ndax diggante sëriñ bi ak sëñ Mbàkke Kajoor. Kon bu fekkee da ngeen doon dàkk bëggu sëñ bi day jëme ci sëñ Mbàkke Kajoor moom da ngeen jam, te loolu sëñ bee ko waxoon te danaa ci ñëw. Kon alhamdulillahi rabbil alamina bu ngeen ko defee. Kon loolu njaboot gépp ñu ngi leen ci sant ci turu sëñ Mouhamadul Moustapha, di la nuyoo leeg rakkam yi nga xam ne ñoo nekk jataay bi teewal ko fi, ci sëriñ Baara Mbàkke Ngaabu, toog na fi lu yàgg, léegi la jóg. Sëriñ Cheikh Mbàkke Kajoor moom it ci ñi fi njëkk la, bi ñu semalee takkusaan toog na fi ba bi ñuy julli gee, fekk nga leen ci jataay bi. Ñi fi nekk ni nii di sëriñ Baara moom sëriñ Abdul Majid, sëriñ Basiiru moom sëriñ Amar Fall, sëriñ Maam Thierno Mbàkke moom sëriñ Modou Ndiaye, sëriñ Basiiru moom sëriñ Habibu, sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Ndiaye ak seeni doom. Doom yi ci ñi fi mag, ci ñi ci jataay bi, sëriñ Cheikh moom sëriñ Modou Gelongal, ànd ak ay rakkam sëriñ Sidi ak mbooleem njabootu sëriñ Modou Gelongal ak seen rakk yëpp. Kon ñooñu ñëpp ñi ngi ci jataay bi ak sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Moustapha ak ay rakkam yëpp. Mën naa cee boole sëñ Maam Thierno moomu, ndax ci njabootu ko sëñ Mbàkke Kajoor la bokk, ndax way juróom wu jigéen fi la bokk, sëñ Omar Mbàkke Gelongal moo ko jur. Docteur Xaadim Sidde mii doon wax, mën naa ko cee boole, ndax ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor la bokk, ndax way juróom bu jigéen sëñ Amar Fall mii taawu sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jur. Kon ñii ñooy njaboot gi fi teewal sëñ Moustapha. Kon sëñ Mouhamadou Lo Ngaabu moom it yàgg na fi ba ginnaaw timis la dem, moom it ci njaboot gi la bokk, ndax soxna benn Ngaabu way juróom soxna Faati Xujja moo ko jur, sëñ Mbàkke Kajoor ko jur. Kon moom it ci njabootu ko sëñ Mbàkke Kajoor la bokk.
Kon ñooñu ñooy njaboot gi fi teew, Sëriñ Abdul Majid moom Sëriñ Habibu ak Sëriñ Alhaaji Mbàkke moom Sëriñ Habibu, ñoom it ñi ngi ci jataay bi. Ñooñi ñooy rakki Sëriñ Moustapha yi nga xam ne ak njabootam gi nga xam ne ñi ngi fi teew, teewal ko fi, di leen dalal fii ci seen barab bii, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci yoon wi, ci jaayante Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal ci xam-xam, di ko tasaare, di xamle sëñ bi te muy lu ko mat. Ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa koo ko xamal ci ni Sëñ Tuubaa mel, mu bëgg Sëñ Tuubaa, sopp Sëñ Tuubaa. Waaye dafa am ñuy xamle Sëñ Tuubaa ci anam goo xam ne ku ko xamle sëñ bi, ñooñe danañ jéppi ña leen koy xamal, ba tax duñ yëg sëñ bi nañ ko war a yëg. Alhamdulilah rabbil alamin nag, yéen da ngeen a jug di xamle Sëñ Tuubaa ci niñ ko war a xamle, mooy xamle ko ci ni ko Yàlla melal, xamle ko ci ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal, xamle ko ci ni melal boppam, xamle ko ci lam doon liggéey, xamle ko ci nam lam bindal boppam, waxal ko boppam. Kon daayira Rawdu Rayaahiin féete nañ yoon wi foo xam ne ñëpp ñëpp lañ fa féete. Li ngeen def itam ñëpp ngeen koy defal, ndax Sëñ Tuubaa mënee su ko ñàkk xam, waaye bari na ñu koy xamle ñoo xam ne nañ koy xamlee wuute na ak na sëñ bi mel lool. Te loolu it ab liggéey la boo xam ne ab liggéey féetu ko kaw. Ba ngeen ko tàmbalee jamono Sëñ Saaliw ba léegi, téere yi ngeen ci def di ko tasaare, ba waam xam-xam yi fi ñëw ci màggal gi di ko yóbbaale, bari na ci luñ ci dolli ko ci Sëñ Tuubaa. Kon loolu ameel nañ leen ci ak cant, ameel nañ leen ci ak ngërëm ci turu njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor gi, ndax jàpp nañ ne ñoom ngeen koy defal. Ndax Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mbàkke Kajoor, Yàlla da leen a boole bu yàgg ñuy benn. Ndax Sëriñ Mbàkke Kajoor, Sëñ Maam Mor Anta Sali, Yàlla dafa dogal moom moo yar Sëñ Mbàkke Kajoor, jàngal ko. Bis mu woo Sëñ Mbàkke Kajoor ba mu toog, mu woo sëriñ bi mu toog, mu wax sëñ bi ne ko: "Ahmadu, bis nekk tey na nga xam ne Ibrahima mi mooy sa baay, moom laa la féetale." Daal di wax Sëñ Mbàkke Kajoor ne ko sëñ, ne ko: "Ibrahima, na nga xam ne Ahmadu mi mooy sama cër ci yow." Daal di wax Sëñ Mbàkke Kajoor ne ko: "Ahmadu mi mooy sama cër ci yow, séddale naa la ko, séddale naa la ko." Wax sëriñ bi ne ko: "Ahmadu, Sëriñ Ibrahima mi mooy sa baay, si féetale naa la moom." Sëñ Mbàkke Kajoor daal di wax Sëñ Mor Anta Sali ne ko: "Ahmadu de xaw ma am na baayam déet, waaye man de wóor na ma ne am naa doom. Ahmadu nag xaw ma am na baay, waaye man moom xam naa ne am naa doom." Te booba li ne ci sëriñ bi ñu xam bëriwut, waaye Sëñ Mbàkke Kajoor Yàlla da koo defal tawfeex ci sëriñ bi, ndax jàpp naa ne baraana kuñ naan moo njëkk a jébbul ci sëñ bi. Waaye man Sëñ Abibu wax na ma loo xam ne Sëñ Tuubaa leen ko wax ci làmmiñam, ñu dégg ko ci seenu nopp, loo xam ne saxal na ne ku njëkk a jébbul Sëñ Mbàkke Kajoor mënta am. Ndax loolu fi ma ko teg, Sëñ Abibu dafa ma ne maa sëñ Omar, maa Sëñ Mor Mbàkke day sama rakk, dañoo mas a ànd benn bis gannaaw timis, ñu waxtaan ñoom ñaar ne ñun de jébbalooguñ, nañ jëm jébbul ci sëriñ bi. Nee na Sëñ Mor ne ko bis mu ne ko: "Baa man ñun de war nañoo dem jébbalu." Nee na bi ñu ñëwee, Sëñ Matar Sylla moo leen ubbil, daal di dugg ci ak kees, ñëwaat woo leen ne leen jàll si leen. Nee na fi ñu fekk sëñ bi, sëriñ bi dong dañu fekk ñu nuyoo. Sëñ Abibu nee na ginnaaw maam ak Sëñ Mor tuuti, Sëñ Mor ne ma nii, ma daal di wax. Mu ne lu doonoon seen tànk? Mu ne ko: "Mbàkke ji, noonu dañoo ñëwoon ngir jébbalu si, di la jébbal su." Nee na Sëñ Abibu nee na ma ne sëñ bi: "Noonu de dañoo ñëw ngir jébbalu si, dañuy jébbal suñ bopp." Sëñ bi daal di muuñ, dane: "Ah, yéen de bañ ma leen di jébbal juddoogu leen." Daal ni leen: "Yéen de seen baay ba mu naan ma jébbal naa la saa bopp ak sama njaboot, amagutuk njaboot. Ba mu naan ma jébbal naa la saa bopp ak sama njaboot, amagutuk njaboot." Sëñ bi daal cee teg daal ne loolu nag yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, yéen ñi njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor gépp yéen a ngi ci biir. Waaye man loolu dama caa daal di dégg ne ginnaaw mam sëñ Amar Fall mii taawu Sëñ Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali ko tudd, Maam Mor Anta Sali ko tudd. Te sëñ bi ginnaaw Maam Mor Anta Sali la woote liggéey bi, te sëñ bi nee na ko ba mu naan jébbal naa la amagutuk njaboot, kon kay liñ leen jébbaleen. Kon man loola dégg naa ci ne kon Sëñ Mbàkke ba muy jébbalu ci sëñ bi ak njabootam, kon Maam Anta Sali ngi fi. Ndax Sëñ Amar Fall moom wér na ne Maam Mor Anta Sali ko tudd, te sëñ bi itam wér na ne ginnaaw Maam Mor Anta Sali la sos yoon wi. Te Sëñ Abibu nee na ma moom moo ma ko wax ci noppam laa sëñ benn leen seen baay ba ma leen di jébbal naan ma jébbal naa la sa bopp sa amagutuk njaboot. Kon loolu day daal tegtale ne kon sëñ bi, kon Sëñ Mbàkke Kajoor kenn njëkk ko jébbali sëñ bi. Kon loolu li ma ciy wax mooy yàgg guñ yàgg ak Sëñ Mbàkke, teel gum teel a nangu li sëñ Yàlla def Sëñ Tuubaa. Sëñ Abibu nee na ma sëñ bi loolu lu siiw la sax, waaye gannaaw bi soxna Maam Njaxa Silla mi nga xam ne bokk na ci ñi nekkoon ci kër gu mag gi nettali na ma ko, muy fande googu ñu fande woon ci kër gi ñoom njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor ak guddi.
Sëñ bi dajee laaj leen ne leen ndax reer ngeen? Ñu fekk booba xam naa bokki mbusoobe yi fi nekk, maami sëñ Seex naa ñoom yi xam naa booba jëfandikoo nañ reer ba mu jeex, bàyyi njaboot sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ bi guddi, sëñ bi mel ne da koo xam ci baatin rek. Te it sëñ bi mayoon na leen lu mayutoon kenn, ndax ñoom da leen a mayoon ñuy fanaan ci biir kër gu mag, te loolu sëñ mayu ko woon kenn. Njaareem kenn daw fanaan ci kër ku dul ñoom. Diir lañ fa nekk di ay, na ma ko Yàlla jéggi, ay tuut tànk, lépp ca biir kër ga lañ koy fanaan, te loolu sëñ bi daw ko may kenn. Sëñ bi leen reer ngeen? Mu ne déedéet. Mu ne bismillah, doomi sëñ Mbàkke Kajoor ju fanaan sama kër di fande, loolu dara àdduna jëralu ma. Su ma dee as gor de, seen bàyyi lu mu fi bàyyi war naa ci teg loxo. Te doomi sëñ Mbàkke Kajoor warut a nekk sama kër di fande. Sëñ bi ne leen doomi sëñ Mbàkke, bu ma dee as gor de, doomi sëñ Mbàkke Kajoor du fande, ndax seen bàyyi tee na maa fande ba tey. Mooy li sëñ Maam Cerno mi doon nettali léegi. Daan ne leen ba ma nekkee ci daara ji jàng, dañ daan def suñu wootee ne bisimilah, donga yi daw njëkkante, bala ma àgg danañ fekk ñu jiwoo ndab la ba wàññiku, te man du ma jiir booba, du ma àgg sax bala ma àgg. Sëñ Mbàkke day njëkkante dem ñaag ci ab ñaag, dajeeg man jox ma ñaag ba, ñaag ba laay jëfandikoo. Mujj yàgg sëñ Mbàkke bàyyi loola, yónnee ndal la, ndal la kër ndeyam, booba soxna Fat Jóob ndeyam ma nga ndal la ca Kokki, warlu fa suusal baraay. Waaw, sëñ bi ne leen booba sëñ bi, sëñ Mbàkke daa mujj yónnee ndal la ca Kokki, ca way juróom bu jigéen ne na ko defaral suusal baraay bu bari. Ba mu ñëwee mu denc ko, ne sëñ bi bu ñu wooteetee bul wuy ji, nee ne baraay boobee moom la may jox, moom lay jëfandikoo. Nee na am at ay at yoo xam ne li may jëfandikoo lépp sëñ Mbàkke ma koy jox. Daan leen kon nag waru leen fanaan ci sama kër gi di fande, defar lu ab gàtt ci guddi gi, defar leen ko ñu jëfandiku ci. Sëñ Tuubaa rekk mat. Daana sëñ bu daana wax ne wa bashir bi yal yataama dawaaman ansihim bii abaahum kulla hiin. Xam na ne sëñ Tuubaa Yàlla nangul na ko lépp, waaye ñaan googu sëñ bu nee na ci ñun doomi sëñ Mbàkke Kajoor yi ci la ko Yàlla nangule sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa bégal nañu bañ fàtte suñ baay. Kon sëñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ bi seen diggante lu yàgg la, lu xóot la. Kon bu ngeen fabee di delloo ko ko, kon njaboot gi yëg nañ ko, gis nañ ko, sant nañ leen ci. Li ci des nag muy cantuk sëriñ bi ci ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ak ñi fi teew, ndax xëy na jataay baa ngi boo gudd te diggante sëñ Mbàkke sëñ moom mën nañ ci wax ba suba te du jeex. Kon sëñ Moustapha mi ngi sant mbooleem njaboot gi, ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, tàmbalee ko ci sëriñ Cheikh Tedd mi nga xam ne mooy jëwriñam, moom sëriñ Modou Ndiaye, waaye tàmbalee ci njabootu kër sëñ Amma Fall, sëriñ Cheikh Kajoor ma ca bopp ak ay rakkam yépp, sëñ Moustapha ngi leen sant. Di sant njabootu sëñ Mbàkke, sëñ Ama Mbàkke Gelawngal, sëñ Ceerno ma ca bopp ak i rakkam yépp, sëñ Moustapha ngi leen sant bu baax. Njabootu sëñ Mat Lamin, ay sëtam a fi nekk, waaye sëñ Baara ma nga xam ne moom ak ay sëtam ak rakkam mi ngi leen di sant. Njabootu sëñ Abdul Karim, sëñ Ceerno ma ca mag, ñi ngi leen di sant. Njabootu sëñ Abdul Majid, sëriñ Basiiru Roqaya ma ca mag ak ay rakkam, sëñ Moustapha ngi leen di sant, sëriñ Baara ko fi teewal. Njabootu sëriñ Ousmane, sëñ Maam ma ca mag ak i rakkam, sëñ baa ngi leen sant. Njabootu sëriñ Habibu, sëriñ Seexuna ma ca mag ak i rakkam, sëriñ baa ngi leen sant. Njabootu sëriñ Modou Ndiaye moom laa njëkkee, sëñ Cheikh Tedd moom laa njëkkee woon. Njabootu sëñ Mame Mor, sëñ Mor Talla mi nga xam ne mooy taatum sëñ Mbàkke Kajoor, sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo ko fi nekkal, yal na ko Yàlla dolli ak wér ak kàttan, moom it sëriñ bi mi ngi koy sant. Di sant it ñi ngi ko bokkal ci jigéen, bàyyiwut genn kër, bàyyiwut ñenn, mi ngi sant ñëpp. Di sant it njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu kër gi, di sunuy doom ak sunuy jarbaat, ndax bis bii kat biñ ko Rawdu Rayaahiin yëkkatee teg ko ci wax ne dañ koo jagleel sëriñ Mbàkke. Dañoo wax ne dañ koo jagleel sëriñ Mbàkke. Bi ma demee yëgal ko sëñ Moustapha, bi ma sëñ Mor Bousso mi woo wax ma ko ci turu sëriñ Ahmadou, ma jox koo ceeg ñoom. Bi ma ñëwee yëg wax ko sëñ Moustapha, sëñ Moustapha dafa ma daal di wax ne bis bi mu ngi noonu seen loxo, man tegaat naa ko sa loxol, yaa gone yi ànd leen ko taxawu ko, lu ci war def leen ko. Loolu la ma daal di wax ci kanam ak njabootam nga fa nekkoon. Biñ dajee ma daal di fabaat lépp sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Mahamadoon Gelawngal, ñu ngi koy sant bu baax, ndax damaa daal di fab lépp tegaat ko ci loxoom, ne ko samay mag day doyloo nañ ma, waaye may doyloo naa samay doom, te ñi fi nekk yaay seen mag, kon jiiteel liggéey bi. Sëñ Sidi jiite ko, ànd ko rakkam yépp, ñu taxaw ko taxawaay ba rafet ma sëkk ba jataay bi ak si fi mel ni mu mel. Kon lu fi nekk ñoom njabootu kër gi ñoo ko def. Kon sëñ Sidi ak ñi mu àndaloon liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëñ Moustapha, di leen xamal ne leen sëriñ bi day mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññi.
Soññ gi nag ci ñaar lay jëm, ci diine lislaam gi ñu amul lu dul moom ak taalibe gi ñu amul lu dul moom. Ngeen sax ci dàkk, njaboot sëñ Mbàkke Kajoor ji loolu lañ leen xam. Ba ca topp mooy ngeen gën a bennal seen bopp te xam ne bennoo ak ànd mooy doole, mooy tax itam nit mbir mën a jëm kanam. Te loolu bis bii ak taxawaay yi ngeen ci wane, wane na ko. Kon loolu sëñ mi ngi leen ciy soññ. Ba ci des nag ak ñaan la, di leen ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ko wér. Barkeb sëñ Tuubaa. Xam naa délégation yi dama ci doon bañ a kii, sëñ gannaaw sëñ Jili lim na ko, waaye du ñàkk ay kilifa ngi fi teew yoo xam ne deesu leen mën a ñàkk tudd. Ku mel ne sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne mi ngi fi di mag, di sëtub sëriñ Mbàkke Soxna, ànd rakkam sëriñ Cheikh Mbàkke ak sëriñ Cheikhouna Mbàkke du yooli, sëriñ Mbàkke mi sëñ Moodu yónni, ak ñi ñu ko bokkal sëñ Moodu Maamun Busa moom sëñ Mbàkke Kanni. Ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ne deesu leen mën a ñàkk tudd ak seen kóllëre gi ñu seq ak kër sëñ Mbàkke Kajoor. Ndax sëñ Mbàkke Soxna ku ne xamoon ne diggam ak sëñ Mbàkke Kajoor moom dañoo jaxasoo woon lool, doonoon benn. Loolu nag njaboot gi xam nañ ko te ñi ngi koy dox, ñi ngi koy fedd waxtu ne ñu ngi koy dox. Njabootu maam moo maam njabootu sëñ Maam Mor Jaara itam ñoom it noonu, sëñ Abdou Khadir, sëñ ji Lappe mi ko jiite, moom ci kër sëñ Mbàkke Kajoor la bokk, ndax sëñ Omar Mbàkke Gelongal moo jur way juróom mu jigéen. Kon moom ci kër gi la bokk, waaye teewul nag da cee am ñaari cër, ndax foofa it Yàlla dogal na moo yor baatu kër ga, ànd naag délégation bu mat sëkk, délégation ci turu njiitul kër ga ñëw fi. Ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen xam ne ñoom itam diggante sëñ Maam Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp xamoon nañ lu yàgg la, ndax bi fi sëñ Mbàkke Kajoor jógee, Maam Mor Jaara moo ko taxaw, moo ko jullee, te it seqoon nañ seq yu bare bare. Te sëñ Tuubaa it boole woon na seeral leen ñoom ñaar ne sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ Maam Mor Jaara de ñaar la jëmm lañ yoo xam ne amee luñ Yàlla seen borom mi leen bind bor, amee luñ mbindeef yi bor. Li leen war seen digg seen borom matal nañ ko, li leen war seen digg ak mbindeef yi matal nañ ko. Soo seeree sëñ Tuubaa leen ko boole loon seere. Kon ñoom it ñu ngi leen sant bu baax ci teewaay bi ak kóllëre bi. Njabootu sëñ Modou Gueye jëmmoo yebal nañ fi ab délégation njiitu sëñ Xaadim Gaye, ñu ngi koy sant di gërëm. Sëñ Jiili jaaroon na ci. Njabootu sëñ Adama Gueye, sëñ Jiili waxoon na ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ci turu sëñ Moustapha, di leen ñaanal, di delloo ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi téwér. Li ma koy tëjee ci diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ bi ci lu gàtt, muy soxna Seynabu Mbàkke mi nga xam ne dafa bokkoon ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gu jigéen bi sëriñ bi dëkkoo woon. Amoon na fa ku jigéen ku ñuy wax soxna Maymuna, mi ngi ci armeelu Gédé yi lañ ko denc. Soxna say nee daa xëy ak suba teel, sëriñ bi woolu ko. Ba mu ñëwee mu ne ko: Seynabu de, tey damaa bëgg sant Yàlla, sant la seen baay Yàlla. Daal di génnee ab nattukaay, lu mel ni ab bërigo bu def ab ceeb. Sëñ bi ne ko: Nattal, demal indi ak bañuwaar. Sëñ soxna say indi ak bañuwaar. Sëñ bi jox ko nattukaay ne ko: Nattal. Muy natt ceeb, di ci def, di ci def, ba sëñ bi ne ko: Baax na. Mu baax, sëñ bi maasale ko, daal di ko ne: Na la Aliou Sey joxub gàtt, nga boole ko ak ñam wi defar ko. Soo nappee ñu yit ko waa daaray kaamil ñu jëfandikoo ko. Xam nga lu ma ci jubloo? Sant Yàlla ci sëñ Mbàkke Kajoor te santale ko Yàlla. Ndax bii kët damaa dem ba sàq doon xooli gaa ya fa nekk ba xam nu ñu fa nekk. Ma dem xool xool, gisuma fa sëñ Mbàkke Kajoor. Mu jaaxal ma, ma laaj ko ne: Man de am naa waajur woo xam ne dama ko doon seet ba xam fu mu ne te gisuma ko, xaw ma nag ci lu mu ne. Ñu ne ma: Sa waajur woowu de ba sàq ab jaarukaay képp la dafay jaaroon, ba mu fi jaaree rek la daal di jàll àjjana, moom ma nga àjjana tëdd, nekkut ba sàq, dem na àjjana boobu. Sëñ bi ne: Waaw, lan moo ko may loolu? Nee na ma laaj lu ko may, ñu ne ma teel gim la teel a sopp, teel gim la teel a sopp képp moo ko may loolu. Kon sopp sëñ Tuubaa, Yàlla na nu ci Yàlla saxal, barkeb sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant yéen soxna yi, soxna yi fàttewuñu leen, muy rakki sëriñ bi ak njabootam gépp. Soxna yi ñu ngi leen sant bu baax a baax, fàttewuñu leen seen taxawaay, seen pësteef. Yàlla na sëñ bi nangu lépp. Jërë ngeen jëf. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di yëkkati kàddu gi ci turu Sëriñ Ahmadu mi nga xam ne mooy njiitul daayiratu Rawdu Rayaahiin, di kilifa gu mat kilifa goo xam ne mbooloo mi mu jiite rek wane na moom dayoom. Ñu yëngu ci xam-xam, bari xalaat lool, nga mën leen a wuuf, mën a ànd ak ñoom waxtu wu ne ñuy am ay ndam. Loolu doy na ci wane ko. Kàddoom lañu yëkkati jëmee ko ci kilifa yi, tàmbalee ko ci njabootu sunu maam ju tedd yii tax ñu daje fii, muy Sëriñ Ibrahima Mbàkke radiyallahu anhu, di Sëriñ Mbàkke Kajoor. Wax dëgg Yàlla, kàddu yu ñu fi dégg jaroon waroon naa tax ñu nos lu mel nii, ndax jàpp naa ne ku teewlu luñ fi jëlee da nga xam ne mag ñi fuñ fu wóor lañ nekkoon, waaye ñuñ war di fàttaliku lañ, te lii dong la ci jublu.
Bàyyi xel li sëriñ mag bi waxoon ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal maduxu maduxu muxatta'u. Bu ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa di ko wan nit ñi, waruñoo fàtte nag ñu mel ne Sëriñ Mbàkke Kajoor ñii nga xam ne ñoo àndoon ak moom ba muy taxawal liggéey bi te mosuñoo tàggoo moom, jël seen njaboot jox ko sëriñ bi, naq leen ci mbaax ak njub ba tey ñu nekk ay jum, ràññi ko ci mbaax ak njub, foo leen fekk ci loolu nga leen fekk. Kon ñu mel noonu wan ko ndaw ñi, wan ko àdduna, ñiy wane ci taarix ay nit ñu baax, wane wuñ ñu gën ñooñu, wane wuñ ñu gën Sëñ Mbàkke Kajoor ak ñi mel ne moom. Kon loolu bokk na ci li tax daayira bi sasoo ci liggéey gi mu liggéeyal sëriñ bi, di tasaare am njàngaleem, at mu jot mu tànn ñaar ci ñu àndoon ak sëriñ bi. Yàlla dogal ren ñu tànn Sëñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Modou Gueye Jëmooy. Du ma wax Sëñ Mbàkke Kajoor liñ ci wax, Sëriñ Xaadim Sylla ak Sëñ Abdou Lahad ñoom liñ ci wax. Kon ñëpp ku fi teew te xamu woon ku mooy kan, xam nga ne kon kii jagleeluñ bis ku ko tiim ci séq ak sëriñ bi, ci jikko, ci taxawaay, ci lim bàyyi ginnaaw ci ay njariñ. Muy kilifa goo xam ne tey mën nañu wax ne daaray Maam Mor Anta Sali ja ci këram la des, ginnaawam ñu di ko suuxat di ko dund ba tey jii. Fi ñuy taataan xam-xam da nga leen fa tudd, ku ñuy tudd ci tudd xam-xam ñoom doon nañ ci dara. Loolu di cër bu rëy rëy boo xam ne tax na Sëriñ Axma kon mi ngi sant bu baax. Ndokk Yàlla nag bi njaboot gi xamee loolu, ba bi ñu leen ko waxee ñoom itam yitte jiñ ko jox, ndax nit it dana am cër mu rëy ci moom, waaye yitte ja des. Waaye wax dëgg Yàlla yitte ji ñu ko jox bis bi, woo ci ñëpp it nag, te loolu it bokk na ci jublu daayira bi, bëgg mbokk yi di daje, ñi daawut séq di séq, ñi gëj a gise gise. Waaye tey gis nga bi ñuy tudd délégation yi, ñi bokk ak Sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp tudd nañ leen, ñu ànd ak mbokk yi ñëw dundal lii rek lañ jubloon. Kon Sëriñ Ahmad mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Moustapha, di sant njaboot gi ne ci ginnaaw ñëpp, di ñaan sunu Borom gën leen a sàmm, gën leen a dëgëral ba ndono lii ñu gën a wéy di ko mën a sàmm. Waaye mi ngi sant bu baax it nag ñii mu seqal liggéey muy waa daayira Rawdu Rayaahiin, di ay jàmbaar yoo xam ne it waxtu wane ñu ngi ci tool bi di bay. Màggal gi daa gën a fës rek, ñu ci wane lu bari ci lañ liggéey, waaye seenub liggéey tënkuñ ko ci màggal gi. Téere yi ñu génne di ko taxqiiq ak di ko saraa ak di ko tekki, liggéey la boo xam ne waxtu na ña ngi ci. Su màggal gi dikkee nag ñu tànn ci leen ni fësal ko. Ba ren jii gis ngeen tey waxtaan wii bokk na ci li ñuy tàmbalee liggéey bi. Ginnaaw suba incha Allah danañ def lu mel nii kër Sëñ Modou Gueye Jëmooy. Bu ñu àggee la 15 safar, am na forum bu ñu def ci masu Imam Malik di ko seq ak réew mi ak bitim réew. Bu nee ba ca guddig màggal ga it am na waxtaan wu am solo wu ñu fay def, docteur Khadim Sëriñ moo ko war a def, war a waxtaanee taxawaayu jigéen ci biir njàngaleem Sëriñ Touba. Ci lu mel noonu ci la daayira bi di dox. Kon nañ xam ne it daayira la boo xam ne Sëriñ Ahmadou nee na yoonu Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ko moom. Képp ku bokk ci njaboot Sëriñ Touba xamal ne sa wàll nga ci biir. Ñëpp la ñuy tàllal loxo it, ndax liggéey bi ñëpp ci bokk, ñëpp ci xaj, ndax woote tasaare njàngalem sëriñ bi soxla nañ ko jamono ju ne, waaye rawatina jamono ji ñu toll. Lii Sëriñ Xaadim doon wax, Sëriñ Seexuna wax ko ci woote yu bari yi, alxaabil wa naabil jaxasoo ba ñu bari xàmmeetuñ, foofu lañ gën a soxlaa ku leeral sëñ bi lam nekkoon, ndax lépp njub la, lépp yiw la, lépp njariñ la. Waaye coow lu bari li gëlëmal na ay nit bañ topp leen ba ña ngay loru di loru ñañ àndal. Foofu nag soxla nañ ko fa. Kon moo tax daayira bi jël yitteem yépp jëmee ko ci liggéeyal sëriñ ci wàllu googu. Cheikh Mamadou Mountakha mii ñu nekk ci am pencam tey, Yàlla di ñaan sunu moom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, yàgg a teg loxo daayira bi it njëkk muy nekk Sëriñ Touba. Bokkoon na ci ñi nga xam ne su màggal gi masaan na ñëw, ñiy joxe seen hadiye ci daayira bi ngir ñu mën a taxaw gan ñi, kenn daawut jiit Cheikh Mountakha. Ba tey jii bi mu dikkee naalu wu rëy wi mu naal teg ko ci loxoy Sëñ Ahmadou, daayira bi ak daayira bi ngir ñu taxawal université Cheikh Ahmadou Bamba bu rëy bi. Loolu lépp di ak wóor ak doyloo. Kon nañu xam ne daayira Sëriñ Touba la, ñu ngi ci woo ñëpp, képp ku xam-xam ñor, képp ku mbaax ñor, képp ku bëgg njàngale yi Sëriñ Touba tasaaroo, te daa war a tasaaroo. La ko Cheikh Sidi Baba waxoon ne xéewal la, Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaaqa kullaha mawlaha. Xéewal googu ñun ñoo ko war a jàllale, waruñ ko yemale Bawal di ko jariñoo, adduna bépp ci war a jot. Li ci jot nag mooy jaare ko ci xam-xam. Loolu yoon woowu nag la daayira bi tànn di ci woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñu jàpp ci. Sëriñ Ahmad mi ngi sant ñëpp, di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira, di sàkku yéen ngeen di ko ñaanal.
Ba liggéey bi mën koy gën a jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Mbàkke Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Seex Bamba gëm dogal ba. Sëñ Mbàkke Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Seex Bamba gëm dogal ba.